Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne Sëriñ Tuuba moo ko def, mu jëm ci wàllu tawxiid, muy gëm Yàlla ak wéetal ko. Tey nag suñu bind tey ñu ngi toll ci xamle ilmu ak kalaam, mooy ilmu ak kalaam ak li ñuy wax samhu ak basar, ñoom ñaar lañ bëgg a wane seeni taalluq, ndax ci bunt boobu ci lañ tolloon. Lan mooy la nga xam ne ilmu ak kalaam ca lañ aju ci diggante waajib ak mustahil ak jaayis, ak samhu ak basar itam moom it fan la aju. Mu ne wal ilma wal kalaama alliq yaa nabil bi waajibin wa jaisin wa mustahil, wa samhu wal basaru qad taallaqa bi kulli mawjudin lada man xaqaqa. Nee na ilmu ak kalaam nag ñoom dañoo aju ci lépp luy waajib, aju ci lépp luy jaayis, aju ci lépp luy mustahil. Moo tax ma ne waalliq, na nga aj al ilma xam, wal kalaam ak wax, yaa nabil yow aji xellu ji, bi waajibin ci lépp luy waajib, wa jaisin ak lépp luy jaayis, wa mustahil ak lépp luy mustahil. Moo tax toujours ñuy wax ne ilmu ak kalaam moom moo gën a matale, ndax dafa aju ci ñett yëpp. Ilmu kalaam daa aju ci waajib, aju ci jaayis, aju ci mustahil. Bu dee lu mel ne qudra iraada nag, bi mu ñëwee moom dafa aju rek ci jaayis, muy mumkin. Boo xoolee lu mel ne sam ak basar bi nga xam ne dana ko indi, ñoom bu ñëwee dañu aju ci mumkinul mawjud, nga xam ne ajuwun ci mustahil, ajuwun ci waajib. Waaye nag ilmu kalaam moom dafay aju ci ñett yëpp, ndax waajib ilmu aju na ca, kalaam tam aju na ca. Ndax ci ilmu sax ngay xàmme lan mooy waajib ak lan mooy jaayis ak lan mooy mustahil. Te lépp lu ilmu aju rek kalaam fekk ko ca, ndax kalaam mooy génnee ilmu, li nga xam wax a koy génnee. Moo tax looloo tax ilmu ak kalaam aju ci lépp luy waajib, aju ci lépp luy jaayis, aju ci lépp luy mustahil. Ndax la nekk jaayis, la nekk mustahil, la nekk waajib, loolu ilmu ñu ko xamal. Ilmu day aju ci loolu. Te nee na la ilmu bu ne kalaam moo koy génnee, li nga xam ci sa biir làmmiñ moo koy génnee. Kon ilmu kalaam moom aju na ci ñett yooyu yëpp. Te neewoon naa la amul xel lenn lu mën a àtte lu génn ñett yooyu: waajib, mustahil, jaayis. Bu ko defee wasam ba dégg, wal basar ak gis, xat taalaqa aju nañ ñoom ñaar bi kulli mawjudin ci lépp lu am, la daa man fas ka nga xam ne xaqaqa dëggal na. Nee na sam ak basar moom ñoo gën a néew taalluq, ñoom ci lu am rek lañ aju, maanaam ñu ngi aju ci loo xam ne dafa am, nga xam ne ajuwun sax ci jëmmi mumkin lépp lépp, waaye mumkinul mawjud ci lañ aju, mooy li mën a am ba noppi am boole ci. Loolu ci la mawjud, maanaam mumkinul jëmmi mawjud rek ngay wax, jëmmi mawjud ci boppam rek ci la sama basar aju. Ndax mawjud ci boppam jëmmi suñu borom ji daf cee bokk, ci mawjud la bokk, mooy Yàlla lu am la. Ak it li nga xam ne suñu borom amal na ko lépp mu am, loolu it ci mawjud la bokk. Moo tax sama ak basar dañu aju ci bi kulli mawjudin, mooy lépp loo xam ne dafa am. Kon doo ko tënk rek ci mumkinul mawjud kese, ndax jëmmi suñu borom ji ci mawjud la bokk, ndax am na, sama ak basar aju na ci. Leneen li Yàlla amal lépp itam ba mu am, loolu mumkinul mawjud la, mooy li mën a am te am boole ci, loolu tam sama ak basar aju na ci. Kon sama ak basar ci ñaar yooyu ci la aju. Ñaar yooyu sax moom la séddale di la ko leeral ci abiyaat yi nekk ci sa kanam. Moo tax mu ne wa qasamul mawjuda lil qismayni si qidamin wala aksi doona may ni. Wa qasamu séddale nañ al mawjuda la am lil qismayni mu ñeel ñaari xaaj. Neen li am muy mawjud ci ñaari xaaj ci lañu ko séddale. Si qidamin mooy lu am te daliwut fenn, te loolu mooy Yàlla ak i turam ak i meloom. Wala aks nag safaan ba mooy li Yàlla amal, loolu mooy lu am te am fu mu dale, doona may ni ci lu dul nar, mooy ci lu dul ay fen. Kon sam ak basar ñi ngi aju ci lépp lu am. Li am di ñaar, muy Yàlla ak i turam ak i meloom, mooy benn xaaj bi, mooy lu am te daliwut fenn te du yem fenn. Li ci des mooy loo xam ne daa am te am fu mu dale te am fu mu yem itam, mooy li Yàlla amal lépp. Lu ci ne ci loolu rek sam aju na ca, basar aju na ci, ndax da nga ci am dégg-dégg, da nga ci am gis-gis. Suñ borom subhaanahu wa taala am nga ci dégg-dégg, ndax dégg nga ne am na.
Am nga ci sax gis-gis ndax yaa ngi gis ay jëfam. Kon dégg nga ak amam, gis ay jëfam, ndax jant bi, weer wi, biddiw yi, géej yi, dex yi, niir yi, taw yi, gàncax gi, rabi géej gi ak jiiri ji ak jaww ji, li ci nekk lépp rek ak moomeelam la, moo ko amal. Kon yaa ngi gis ay jëfam te dégg nga ak amam, sa xol nangu ko nga gis ay jëfam. Kon jëmmi suñ borom ji sax samu ak basar aju na ci. Noonu mu aju ci jëmmam, noonu la ajoo itam ci loolu mu amal lépp, nga xam ne yaa ngi ciy dégg ko gis. Moo tax mu ne amal qadimu fa ka zaatin wa sifaat lahu wa asmaun kaza qaala siqaat. Mu ne amal qadimu, amaa nag bu fekkee al qadimu yàlla mi daliwut fenn fenn te muy benn xaaj bi, nee na fa ka zaatin mi ngi mel ne lu mel ne jëmmam ji, wa sifaatin ak i meloom, wa asmaun ak i turam lahu ñeel ko. Loolu mooy sii xidam, muy jëmmi yàlla ak i turam ak i meloom. Loolu lu am la te daliwut fenn. Loolu nag samu aju na ci, basar aju na ci. Kasaa nekk noonu, kasaa nii mu ko waxee rek, xaala la ko waxee asiqaatu ñu ñuy dëgërloo ci xam-xam. Mu ne xaadisuhu nag, xaadisuhu mooy li am te am fu mu dale, te mooy mbindee fi, mooy li yàlla sàkk. Loolu moom salaasatun ñett la, ne dafa séddale ko ci ñetti mbir. Maadin mooy lu paase, lu am ba amatul, wa aatin ak lu war a ñëw, baynahuma ak loolu nekk na ci seen diggante xaalun, te mooy li teew, li am te jógu gi fi. Li am te jógu fi nag ci la la misaal ka ardin wa nabaat, ka ardin dikki suuf si, wa nabaat ak gàncax gi, ak ñun ñii di dund te faatoogul ñëpp. Kon nee na li am te sosu, nga xam ne jamono amoon na amut ba mu xëy am ci coobare yàlla te war a ñàkkaat, loolu ci ñett la séddale ko. Mooy lu am ba paase, misaaloon na la ko ci lu mel ne sun maam yi nga xam ne am nañ ba faatu ba dundatuñ. Waaw, mooy ka mislil ajdaadi wa kal abnaayi wa ka xudurina bila xifaay, bayit woowu. Wa kal abnaa mooy suñ doom yi nga xam ne bu ko yàlla dogalee war nañu juddaat te juddagul, loolu ci li war a am te amagul la bokk. Wa ka xudurina mooy ñun ñi am teew te faatoogul. Ñett yooyu ci la séddale ko. Kon loolu ci la sama ak basar aju. Bu ko defee nag mu jàll foofu leeral lan mooy ilmu. Bu ñu waxee ilmu jëmi ci yàlla mooy lan dëgg-dëgg, ndax ilmu gi nga xam ne mooy ilmu gu matale, muy xam gu mat dëgg-dëgg, yàlla rek ko def. Muy leeral ak ilmu mooy lan. Mu ne xaqiqatul ilmi bi xawli man salaf sifatun aw melo la woo xam ne almaalumu la ñuy xam. Xul waxal ne in kashafa wuññiku na bihaa ci moom xalal lazi ci anam goo xam ne huwa moom bii nekk na ci moom inkishaafan ak wuññiku goo xam ne lam yaxtamil du jamtal naqsan ak manki wala xilaafan du caagin ak wuute. Maanaam xaqiqatul ilmi dëgg dëgg ak xam bi xawli man ca waxe ka nga xam ne salafa jiitu na, muy imaamu Sanusi nam ko jàngalee ne dëgg dëgg xam bu ñu wax sifatun aw melo lay doon woo xam ne ki melo woowu nekk ci moom, melaw xam googu, su boobaa dañuy wax ne al maalumu la ñuy xam, dañu loolee ñuy xam. Xul waxal ne in kashafa day wuññiku bihaa ci moom xalal la si ci anam goo xam ne huwa moom bii nekk na ci moom inkishaafan ak wuññiku goo xam ne lam yaxtamil du jamtal naqsan ak manqué wala xilaafan du ceegin ak wuute. Nee na melow xam-xam boobu ñuy wax ki mu nekk ci mu dëgg-dëgg day doon koo xam ne li ñuy xam day wuññiku ci moom, day feeñ mu gis ko biir ak bit, xam ko xamin woo xam ne duñ dem mukk ban ne manqué na ak xam di ca dollikuwaat, wala ñu ne juum nañ ci nangam, ñen jàppoon ne nangam nangama. Maanaam xam dëgg-dëgg googu muy wax suñu borom rek ko def. Moo tax alxuraan di wax wallahu bi kulli shay'in alim, yàlla mooy koo xam ne lu mu doon rek xamin woowu la ko xam, da koo xam-xam gu mat sëkk boo xam ne du dem mukk ba yàgg mu yokk, lu yokk rek matutoon, du dem mukk ba yàgg mu wàññi ko baa genn wute am ci. Ne dëgg-dëgg xam muy xam nga ko ñuy wax ne ki ko def noonu lay mel. Fi mu ne li ñuy xam day leer ci moom naññi naññi biir ak bitti goo xam ne manqué wala wuute dootu ci jamtal mukk. Lam yaxtamil naqsan wala xilaafan. Daane bi ay wàcc nag ci anam gu mën a doon, noo ku mën a wëlbati biir ak bitti rek du dolli ko du wàññi ko. Bi ay waccin ci anam gu mën a doon rek min wujudin ci ay anam toqal yooyu def na ko xellu. Anam goo ko mën a xool biir ak bitti du yokk du wàññi ko parce que mat na. Faddaani na nga diine woon ak bi taaxatin ci topp yàlla tusab kon def na la yool tiyaaba yaara juleew waaji.
Léegi nag bayit yi jëm moom dafa bëgg a leeral li ñuy xam lan la. Da lay bëgg a wax ne bu ñu waxee lu ñuy xamit na fekk la ñuy xam di luñ mën a xam. Waaw, na fekk la ñuy xam di luñ mën a xam, loo xam ne luñ mën a xam la. Nga xam ne soo ko umpalee ba xamoo ko, yaa ko xamul rek, waaye luñ mën a xam la. Waaw, soo ko umpalee ba xamoo ko, fekk na wax dëgg yaa ko xamul rek, waaye luñ mën a xam la. Kon na fekk li ñuy xamit doon luñ mën a xam. Te luñ mën a xam nag waxoon na la mooy waajib, jaayis, mustahil rek. Lu ko génn moom xel mënu caa àtte dara. Moo tax mu ne la maalumu shay'in, lu ñuy xami mbir nag, xamal ne kulluma mooy lépp loo xam ne yasluhu dana yiw an yu'lama ci deefi ko xam min ahkaami xaqalin ci àttey xel fii zamanin ci jamono. Te lu ñuy xam nag nee na mooy loo xam ne xel mën na koo tënk xam ko, mooy mën na ko xasr. Te xel ne woon na li ñuy xam mooy min waajibin benn waajib, wa jaisin wala muy jaayis, wa mustahil wala muy mustahil. Xel mënut a jël benn àtte bu génn ñett yi. Loo xam ne xel bu ko xoolee biir ak bit daan waajib la, lii lu am la te mënut a ñàkk am, wala mu ne jaayis la, lu mën a am la, lu mën a ñàkk am la, wala mu ne mustahil la, lu mënut a am mukk la. Daa ne fa xayru lu bokkut ak lii daxaa jommal na safihan aji màngi aji dese wala bi ak aji xel. Nen lu paase lii moom ki am xel ak ki ñàkk xel a ci yem, ndax xel mënut romb lii. Kon na fekk li ñuy xam itam bañ a dépassé lii.